Beneen bi, Sëriñ Habib Sy, li mu wax muy mbirum troisième mandat bi. Bu yeboo ko am courage rek nga teel a jël say responsabilité, bañ ko wër-wëral. Toog naan non constitution tappaletition, jarul yooyu yëpp ñu ciy xóot. Dafa am benn mbokk ma ciy waxal barki démb, ma ne ko man de xawma constitution lu mu ci wax, niil ne nangam ak nii, man xawma ci dara, jànguma constitution, xawma lu ca ne. Waaye daal ci bindulu constitution bi man dégg naa ko, te la mu wax a ngi sama téléphone bii. Nee na moom moo bindulu constitution bi, 2019 la ñaareelu mandaam yem, buñ ko falaatee 2019 jeexal na. Man de loolu laa dégg.
Loolu esprit bi.
Te nee na moom moo ko bindulu. Après bi ma dégloo ki kooku nag ba noppi, amul kuy ñëwaat naan ma c'est-à-dire ba ma déglu la. Lenn kay mooy am dag naan ma kooka lam waxoon moom amut, lam waxoon bu ko kenn jàpp. Ma ne la kooku kon waruñ ko woon a jox sa deuxième ba koy jox troisième, wala lam waxoon a am kon gor ca wax ja, point. Loolu dong la, amul leneen. Ku mu neex nag nga demee say intérêt bañ a sédd. Nañu ragal Yàlla, nañu ragal Yàlla. Non politique yeggul alaxira, du mbirum diine. Nañu ragal Yàlla. Bu dul mbirum diine, ña koy wax nañ ko sañ a wax, mais kuy wax Yàlla di la déglu, ngay sóor sa bàmmeel, sa yoon ci Masamba ak Mademba ak Sonko Sàlla ci yem. Yàlla sa boroom ah dafa am nag ci looy tënku, am loo sañ a wax, am loo sañ a gëm, am loo sañ te gëm. Yàlla moo ne: yaa ayuha alladina amanu lima taquluuna maa laa tafaaluun kabura maqtan inda Allahi an taqulu maa laa tafaaluun. Loolu waxu Yàlla la te wax ju diis la, subhaanahu wa taala. Yéen ñi gëm Yàlla, lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def? Waxul constitution ba, waxul yaa ko wax. Lu tax ngay wax loo dul def? Rëy na lool am mer ca Yàlla ngay wax loo dul def. Ku wax lum dul lum deful, ku ko ca dëgëral, bàkkaar bu mu am ñu bindal la ko. Pour man yenn yi duma ca waxagum. Ku nekk na jël position la nga ca waxoon lañ jàpp, amul lu ñuy dégluwaat. Man loolu mooy sama position, ni ko Sëriñ Habib Sy waxee. Benn 2012, ñaar 2019, 24, wasalaam. Ñu seeti leneen, seeti keneen. Loolu kese la. Keneen kuy défendre leneen ak sa digganteeg sa borom la. Man moom sama digganteeg sama borom, sama conscience tranquille la kële wax. Te ma fekkee woon 2012 ak coow la amoon ak bakkan yorot, xalaatuma prononcé naan ko ah nañ ko may gannaaw constitution bi nee na ko te moom nangam benn deret di tuuru ëllëg ma taxaw ci kanam Yàlla ñu ne yaa ci waxoon. Maa lànk, maa bañ bay ut ko may bañ le taxel nag lu la neex. Ndax Sénégal léegi, comme li ma wax rek, soo waxee dëgg ñu ne dañoo xas, soo waxee dëgg ñu ne moom léegi de politicien la, dafa dugg ci mbirum politique, léegi opposant la, ndokk nañuy nooxoor sax. Waaye nañ am Yàlla rek bañ ko ñàkk, loolu mooy l'essentiel. Ku mu neex nag nga wax lu la neex, mais ñun suñu conscience na tranquille rek suñu diggante ak suñu borom. Wasalaam.
Muy donc boo ko renouvelé muy ñaari mandat, ñu yokkaat ci leneen lu koy tëj ne de toute façon kenn mënul def lu ëpp ñaari mandat yu tegale. Donc loolu la constitution bi wax. Donc loolu lu leer na. Man maa ngi sama benn mandat boo xam ne bu ci Yàlla àndee 2019 lay jeex, ci coobare sunu borom ak bëgg-bëgg Sénégalais yi. Bu fekkee ne jàpp nañ ne liggéey bi ñu sa sumb ñu ngi koy teg ci yoon, am nañu seen kóolute, dina renouveler mandat boobu 2019. Su boobaa man pare naa ci loolu. Dama bëgg wax jooju ñu teg ko fële te ñu jublu ci liggéey. Waaye li ma xaw a jaaxal nag ci réew mi mooy foo nekk ci liggéey rek dinañ la indil wax joo xam ne boo moytuwul, boo leen ci toppee dina la tardeel te jaru ko. Kon fi ma toll, li ma bëgg a def daal mooy continuer liggéey bi nga xam ne yéen a ma ko dënk. Su paree ñu seet boo leen ñu wóoluwaatee am ngeen possibilité renouveler mandat président de la République. Su boobaa wax ji jeex na, xanaa keneen la ñu wax, ndax mënoo def lu ëpp ñaari mandat yu teg la. Waaye nag intellectuels yi dañu bëgg loolu, jàpp fii, interpréter fële, ku nekk wane xam-xam, ku nekk wane ne yow yaa mën a indi lii ak laa. Loolu yëpp lu baax la, mais vraiment damay ñaan daal ñu bañ a Di engagé réew mi ci loo xam ne énergie bu ñuy perte la, amaluñu njëriñ. En tout cas man mii de jàpp naa ne mbiru ñetteelu mandat dinañ ma séentu fépp ba mu des ci mbir moomu la. Donc loolu dama bëgg ñu wax ko mu leer te mu yem fi.